Say ñaan ñoo may doole.
Kumba Dabo, sama yaay Kumba, Kumba la tudd ah.
Wala.
Mais you know.
Waaw, affaire bu grave.
Maag my boy bokk nañu affaire yu rëy, man. Do you love the shit, man? If you love the shit, type yes.
Yeah.
In front of the bottom, gars, ci commentaire yi mën nga type
Moo ngi baax.
Yes, type it down below, man.
Tamba TV.
Man.
Yeah.
Nga ne nga jékki-jékki yuuxu quoi.
Waaw, yaa ma gën a xam, da koy laaj, da koy laaj quoi. Xam nga rek, des fois foog nga nekk ci kaw affaire bi, mu nekk sa kaw. Waaw, mu nekk sa kaw, nga nekk si kawam. Des fois ngeen ànd ci la bokk quoi.
Mais après.
Yeah.
Gars yi bu ñu seetaan, bon, live bi nii leer na ma, live bi instant bi nii gars yi ñu ngi jéem a wax seen copain jox ma numéro gars bi.
De waaye yooyu. Yes. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. Let's go. Ay boy, sama xol dafa fermé. Bàyyi na di xool ladies yi di ko fawee. Bàyyi na benn meuf du ma gondi. Na ma ji troisième dil bi ren di jéggi. Kenn du si léegi maa ni ñëpp ñëw dil. Ñëpp si sonatuñu foog nga jàllale xale xaalis. C'est le show bi léegi xewi na. Boy di naan góor gi naan na ma. Ay, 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 ay. Misali yo, ɓerɗam fijitaake misali yo. Hande jemma on, hoodere yaltay mami felle mo. Rewɓe hande ɓe yiɗa dewgal ko ɓe fontoto. Misali yo, ɓerɗam fijitaake misali yo. Ne sukora. Fololo be bora. Bang, bang, bang. Ne sukora. Fololo be bora. Yow, bërë bukki mbaam la, ku mën sa morom daaneel. Tu veux jouer saay saay, c'est la fête, ma belle. Yow, ne t'inquiète pas, je sais comment je t'ai filé. La nuit, nous on dort pas. Réseau bi la ñuy infiltré. Foog ma rendi tey, yor sama paaka daal di aiguisé. Terrain bi fépp lay piégé. Oh my God, fépp la ñuy miné. Yow, foog ma rendi tey, man boo lay ciblé. Xool ni mu gën a nice, yëg ak moom septième ciel. Misali yo, ɓerɗam fijitaake misali yo. Hande jemma on, hoodere yaltay mami felle mo. Rewɓe hande ɓen yiɗa dewgal ko ɓe fontoto. Misali yo, ɓerɗam fijitaake misali yo. Yes.
Affaire yooyu noonu quoi. Donc mais ça dépend pas de ça. Maanaam bu ma ko defee, man dama ko war a def quoi, te ñoom xam nañ ko bu baax quoi. Tamit yaa ma gën a xam quoi. Waaw.
Mu ne boo woyee war nga woy.
Voilà, c'est ça aussi quoi. Comme nañ ko waxee rek. Kouyaté sama kela, Jali bete Kouyaté bo, Kouyaté Jali Mansa, Jali Mina Kouyaté bo. Wala boog yaa ngi dëgg. Donc mooy loolu, ci deret bi la quoi. Yeah, yaa ma gën a xam, mooy loolu.
Kon sa maam Kouyaté la sant.
Yeah, wala boog. Donc mbokk la quoi.
Def nga ñaari sound. Yan, lan moo gën a tax tey? Lu la gën a may envie nga bëgg a continuer? Comme ni mu la wax sànq quoi, dama noonu dinañ ci ñëw. Lan moo la gën a may envie nga bëgg a continuer? Pour bëgg a dem ba génne mixé, ba nar a génne ay clip, lan moo la encouragé à part le fait que war nga woy, d'accord. Mais lan, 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 lan?
Bon.
Bëgg a génne musique Sénégal, bëgg a génne musique tambacoundoise, lan moo la gën a motiver?
Donc waaw, loolu ci la bokk quoi. Donc mun naa wax benn affaire, benn instant, maanaam affaire bi passion la d'abord, avant tout d'abord. Donc comme niñ ko waxee rek, gars yi daanoon nañ dem ay cyber di def ay recherche, affaire yooyu noonu. Man bu ma dugg, waaw, man bu ma duggee nag, le problème nekk damay dugg, bu ma fayee suma 30 minutes wala une heure de temps, ci clip yi laay nekk quoi. Yaa ma gën a xam, waaw.
Ñun suñu temps 1500 ngay fay.
Ya.
Connexion une heure de temps 500, 2000 francs.
Waaw, ñun ay
Connecté wu une heure de temps wala 30 minutes.
Si si.
Monde bi évolué na.
Yaa évolué. Temps boobu yëpp man, xam nga, ay clip laay seetaan, di seetaan ay star. Donc du coup déjà maa ngi doon rêver quoi. Waaw, maa ngi def ay recherche tamit, xam nga, di xam style musical yi, tu vois, muy loolu, di jéem a gëstu ci côté bind lépp, yaa ma gën a xam quoi. Man donc côté boobu laa doon gën a gëstoo quoi. Donc du coup bu ma demee tamit des fois di assister grand yi, concert grand yi fii, xam nga, ay diwaan ji, yaa ma gën a xam, ay African Vibes, gars yi bu ñu daan wéy, bu ma nekkee si suuf di leen xool, damay kontaan quoi. Waaw, mooy loolu quoi. Xam nga, damay kontaan parce que affaire la boo xam ne daf ma neex, dama ko bëgg quoi. Donc genre yaa ma gën a xam. Donc ma demee nag ba lancé wu, donc grâce à quelqu'un aussi koo xam ne dama koy remercier bu baax quoi. Donc bi ma nekkee team BST bi, donc bokk na koo xam ne tey ji moom moo ma gën a poussé quoi, poussé ne da nga war a def sa carrière, pourquoi pas, looy toog di xa di toog nii ruko di bind nii, xam nga, di bindantu affaire di wëyantu, il faut que tu sors. Donc génn li nekk ci yow, motivation mooy Namrose, di ko bégee bu baax, yaa ma gën a xam, mooy loolu yee.
Moom mu ngi ci.
Waaw, moo ngi ci, waaw. Donc waaw, si donc ci noonu ci laa def samay first, donc def samay sound, samay ñaari track. Donc affaire yi, gars yi bégee ko, gars yi bëgg ko. Donc may gis nit ñi di ma bégee, nit ñi di ma def signe, di ma encouragé. Am nit ñoo xam ne tey jii dañ may oo seen gaal. Waaw, yow moom li yàgg nga maa ne xottil texte yi quoi, nga sànni. Xoolal, mu ne ma booy boo bindee nga lire, xotti ko, nga sànni ko ci poubelle bi, defaat. Yaa gara waaw, yooyu noonu. Mais fay na tey quoi. Donc fay na tey. Tey ji toll nañ level boo xam ne bu ñu wooyee, maanaam day am continu, te gars yi tamit dinañ xam ne teg nañ ko ci yoon quoi. Donc loolu sant Yàlla la tamit quoi. Yaa ma gën a xam.
Dafa daal nit ñi dañuy def recherche ci biir cette musique, xam nga. Mais am na sànq balaa ñuy continuer vite fait, am na lu bëri ay détails, ñaar ñett yi nga wax yoo xam ne ça m'intéresse man personnellement. BST. Mu nekkoon benn label bi nga xam ne. Tey am na ay talent yoo xam ne ba léegi ñu ngi ci. Ñu ngi même bu dee individuellement la. BST moo leen produire. Ci fa lañ jógee quoi. Si kay muy yow muy.
Yow, en fait tamit, entre parenthèses quoi, loolu foog ñu leeral ko tamit quoi, foog ñu leeral ko. Donc ñu ngi woon BST. Donc souvent gars yi ñii naan label de production la. Non non, c'était loin de ça quoi. Loolu mënuñoo réunir ñu loo xam ne tamit moo tax ñu daan ne label la quoi. Donc team la ba, waaw. Voilà, da ko waaw pour neexu ko quoi. Ci yoon boobu lañ nekkoon, team la, on est des frères, ñuy job ensemble, genre affaire yooyu noonu quoi. Mais y avait pas aussi les moyens. Donc BST bu fa nekkoon tamit, moyen bu fa nekkoon, benn maanaam benn groupe moo fa nekkoon boo xam ne tey jii moo ngi nekkoon ci kaw. Donc moyens yooyu noonu, c'était pour eux quoi, à vrai dire. Donc ñun lépp lu ñu doon def tamit, suñu moyen bopp lañ la ñuy génnee demee, suñuy sound ñoo koy enregistré suñuy bopp. Donc leneen ak leneen quoi, comprendre, voilà.
Bu ma doon gën a waxee.
Waaw.
Couverture loolu par rapport ak tey. Par rapport ak liggéey boo xam ne tey nii au moins yow. Xam nga bu amuloon tamit effet. Doo ko li même bu dee 2 secondes.
Si si si.
Très bien, effet boobu la. Effet boobu la fekk tey mu nekkoon loo xam ne groupe bi rëy bu nga xam ne.
Si.
Cartel bu rëy bi nga xam ne.
Si.
Nekkuloon label daal. Mais produire na ay gars yoo xam ne ba léegi ñoom ñu ngi Yaa ngi ci.
Si si si. Waaw.
Mu ngi ci.
Donc
Mu ngi ci
projet.
Projet. Black Man kii Bayla mu ngi ci projet et tout.
Waaw, ti comme ni nga ko waxee rek, en maanaam entre guillemets la woon rek, yaa ma gën a xam. Te aussi pour muy leer quoi, am na lu positif ci man, am na lu positif lu mu def ci man, parce que tey jii link bu jógee néegu rap, c'est à travers Laïka. Link bi foofu la jógee, foofu la jógee. Moom moo ma jox contact gars yi, ma contacter leen, mun a dem foofu record samay sound. Donc foofu loolu am na. Tey jii Namrose, comme ni ma la ko waxee, moo ngi fii, bokkoon na si ñoo xam ne ñu ngi ma doon support, di ma dooleel, di ma encourager. Donc kon am na lu positif quoi tamit quoi. Donc loolu tamit c'est à saluer, yeah.
Ay tur yi nga xam ne ay Laayka bi nga xam ne bro bi nga xam ne fay na lu bëri ci biir culture urbaine ak biir hip hop à Tambacounda, yóbbu yu bëri yenn level et tout. Shout out to him. So loo ñuy may next balaa ñu ñëwaat ci yeneen question yi? Tey commencé nga, daf mel commencé nga tàng.
Waaw, tàng naa quoi. Lii c'est les points sur les i quoi. Sound bi loolu la tudd, les points sur les i. Moom la ñuy waaw anticiper nañ ko, loolu la ñuy ñëw gérer. Benn aspect la bu ndaw. Donc business bi maanaam duñ ci lim tuuru kenn tamit quoi, mais duñ ci lim tuuru kenn. Mais waaw, refrain la ñuy joxe, couplet. Boromam bu ci gisee boppam, bu tontoo, ñu mayaat ko deuxième couplet bi.
Les points sur les i.
Yeah, yaa ma gën a xam.
Straight Mama Kunda. Yo, les points sur les i. Les points sur les i. Joxal moom.
Yàlla sàkk yaa ngi duul, bëgguloo ñu gis bro lu dul bande douce. Da nga yàgg dissimuler, dissimuler, waral say conseil daf ma mës a xeeñ douce. 2020 maa lay déranger, du ma déglu sa son pour mun la classer. Sa carrière maa koy menacé, s'il te plaît fi benn grand arrangé. Bàyyil yaayu jàmbur yi ngay tudd si say son, yaa ngi jëm mag 30 ans ba léegi gën a con. Nee nga yenn boy dañ lay classe ndax buzz, noo ko xamee fii xanaa da ngay cons. Da nga yàgg puub ñu lay puus kondoo tuus. Nee nga yaa fi mën, da ngay tuur ma lay ñuus. Bàyyil coppi coppi si kaw seen comme un cool, reste cool. Nee nga gëmuloo ñu, nee nga xamuloo ñu, nee nga bëgguloo ñu, on s'en fout. Yes, point sur les i.